Ah mbokki amateurs yi, déglu leen, lii bés bu mag la ci biir Tëngéej. Yéen waa Rufisque, préparé leen ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025. Ñu ànd ci nag ak Jolof Jolof bi. Waaw waaw, waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar. Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas. Loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye, président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque. Combat spécial bi war a dox ci diggante Sox Sox ak Bomba, drapeau Dieynaba Diallo, présidente femme de développement du département de Rufisque. Combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw. Bébé Xarañ dina fa jàkkaarloo ak Bébé Waali. Bébé Ñàgg jàkkaarloo fa ak Bébé Coor. Bako Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara. Doomu Lewna jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega. Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko. Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote. Sponsor ya mu ne Général Business, Ndiaye et Frères, Tampico, King Boisson, Boisson Énergie, King Café, Harmonia, Sengraph, spécialiste webmaster, Diop Afia Couture. Mbokk yi, lamb ji li muy rëy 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 yëpp, en direct la ñu koy am ci luttetv.com, muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese. Tey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa miin lamb. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.
Jal Diop Sangomar a ngi noonu ndeysaan, Ndakaaru bu ndaw bi jël ko ci aada. Dinaa la répétition tous kese, xoolal ma lii public bi ci xale bi.
Ndakaaru. Naa ba Lugal Diop doo ngi noonu. Borom soow maa ngi noonu, jël ko ndeysaan.
Ñëw ma ñëw, xaaral xaaral, léegi pour ngeen comprendre, bu jugee foofu après fii la quoi, ñu dem. Ay waay. Oh. Nee leen gars yi na musique bi dox, nee leen na musique bi dox parce que kat
Aram Ndakaaru ngi noonu, jël ko ndeysaan, répétition bi. Nee naa la la fin du yomb diggante moog jën bu déggoo la, jëlal loolu ndeysaan. Siteu 205 nga noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu ndeysaan. Waaw waaw, Ndakaaru ngi noonu, cey aada ndeysaan, boobu moom baax na ndeysaan. Aada Ndakaaru ngi noonu, jël ko. Cey aada, mbër mee déglu galañ nag, mbër yëmbale ñi si dégg galañ dañoo bëriwul, waaye wala déglu galañ wàcc ngeen. Waaye lu gën ma si 205 ndeysaan. Waaw waaw, Ada Ndakaaru jël ko. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal ma sigil, jëlal ma si 205. Waaw waaw, Ada Ndakaaru. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. Ada Fass, waaw waaw. Jërëjëf Sangomar, waaw waaw, mi ngi noonu. Jëlal ma loolu. Nee naa la Ndakaaru bu ndaw baa ngi noonu. Jëlal ba xale bi. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, waaw waaw. Ndakaaru ngi noonu. Est-ce que mbër bi dina ko mën? Cey, est-ce que mbër bi dina mën lii? Mbër bi déggul galañ de. Cey cey lii.
Ndeysaan, waa lugal ma Kanté bu Diop de. Kanté yaram ba tàng na. Tey yëmbal. Cey Kanté, cey Kanté. Kanté yaram ba tàng na, deret ja yëngu na. Deret du yëngal bi. Eh waay. So.